Parce que ñi fi nekkoon ñoo doon sàcc, di luubal, di trafiquer, di manipuler les chiffres.
Salaamaaleykum gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Guy Marius Sagna la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax démb ci assemblée ba. Bu leen fàtte di abonné, di like, di partager. Gars yi, ñu dem seetaani vidéo bi.
Yéen a dàq président Ousmane Sonko bi muy nekk impôt et domaine. Ndax lan? Parce que da doon utiliser les données publiques de l'État pour wane seen cuune ak seen dëng. Ngeen dàq ko. Léegi ngeen ñëw taxaw avec ces inspecteurs là, naan leen: waaw waaw, vous étiez là, lan moo tax waxu leen, lan moo tax defu leen? Mais parce que vous, vous les menaciez. Quand vous avez licencié, dàq, radié arbitrairement Ousmane Sonko, vous avez donné un message à tous ces inspecteurs, ne leen ku fi wax ñu dàq la. Si vous aviez laissé les inspecteurs faire leur travail, et d'ailleurs on va travailler pour voter une loi ici pour les lanceurs d'alerte, parce que ci réew mi la ñu bokk, ci jubal, ci liy jubal, jub ak jubanti réew mi ci lañ bokk. Monsieur le ministre, nous vous félicitons pour l'exercice de vérité. Askan na nga koy wax sa dëgg. Ministre Ousmane Sonko bi muy wax dëgg ci bor bi fu mu toll, ci sàcc yi nga xam ne moom la fi fekk, il ne parlait pas aux partenaires extérieurs, il parlait d'abord au peuple sénégalais. Parce que les premiers défis, les premières réponses vont être données par le peuple sénégalais. Après nag ñu ñëw ci suñu partenaires yi. Am na ko doon laajte fii naan: waaw, lan moo tax ñi nga xam ne ñoo ñu doon jox don, ñoo ñu doon lebal, ñu tey seen loxo? Mais parce que on a dit la vérité.
Balaa ñuy dem ci deuxième partie bi, dama leen bëgg a wax benn affaire bu ndaw rek. Guy Marius Sagna moom nit ku dëggu ku mel ni Guy Marius Sagna, man mosuma ko gis quoi. Gars, ñu dem seetaani deuxième partie bi, après ñëwaat léegi léegi.
Parce que ñi fi nekkoon ñoo doon sàcc, di luubal, di trafiquer, di manipuler les chiffres. Fu am 10 ñu ne juróom la, di fen, di sàcc, di fen, di sàcc suñu alal. Lii moo tax noppi leen, noppi leen, noppi leen, nañu noppi. Lii mooy changement. Xam ngeen changement mooy lan? Mooy fii amutu fi jigéen buy toog fii di taasu, ay góor buy toog fii, ku fi wax ñu saaga la, ku fi wax ñu arrêté la. Fii c'est l'espace démocratique et tout le monde parle là. Kenn du fi dagg kenn, comme nu mu amee woon jamono Benno Bokk Yaakaar, 14e législature, 13e législature, 12e législature. Ici ça va être du jub, jubal, jubanti. Ku nekk dina wax, kenn du la dagg. Waaye nag fii débat la. Ku fi wax wax bu dëng, ñu jubbanti ko ci xelu askan wi, ñu niit xelu askan wi pour ne ñu ngi ci liggéey. Monsieur le ministre, ah, am na li ma la laajoon ci les vacataires, les prestataires du PROMAF. Am na li nga ci wax, dama bëgg nga ñëwaat fii nga waxaat ko, parce que dafa am solo nga wax ko. Monsieur le ministre, am na li ngeen dugal ci xaalis ci mbay mi. Béykat yi nee nañ ma 305 amul ci àll bi de, 290. Nee nañ gisuñu benn seko. Ñu ngi jaay baana baana yi, ñu ngi jaay ñu ngi jënd 290, te contrôle yi doyul. Le système est encore là. Il faut que ñu continuer jub, jubal, jubanti pour que ça profite à la majorité. Je vous remercie, jërë ngeen jëf.
Jaajëf, jaajëf Guy Marius Sagna, jaajëf, jaajëf sama gars yi ñi nga xam ne yéen a may seetaan di ma topp ci seen bii nii, yéen a ma gën a xam. Mais gars yi, boo leen seetaanee vidéo bi, ngir Yàlla jàpp leen si rek ngeen di abonné, di like, di partager vidéo bi, ndax genre député yu mel nii moom, wax dëgg fa Yàlla, jar na partager ba ñëpp ñi nga xam ne jotuñu ci moom ñu jot si moom, déglu li nga xam ne loolu lay wax. Ndax kii nii moom beneen affaire la quoi. Guy Marius Sagna beneen affaire la, ndax day xeex quoi. Ñun la fa nekkal, bokkul ak yenn député yi nga xam ne seen poste lañ fa nekkal, seen poste kese ak seen njaboot. Mais kii nii moom lijjantiwul lu mu am wala lu mu amul. Moom daal néew di doole yi wala ñi nga xam ne dañ leen di jaay doole wala ñi nga xam ne seen baat mënuñoo wax bu nit ñi dégg leen, ñoom ñooñu la nekkal assemblée quoi. Loolu moom ñëpp mën nañ ko seedal Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna mosuma gis kenn koo xam ne da koy critiquer. Benn doomaraam kese laa mos a dégg mu ko critiquer di ko xas, muy Abdou Nguer. Abdou Nguer moom ku nekk xam na ne doomaraam la. Kooku rek laa dégg muy xas Guy Marius Sagna. Ku waxal Yàlla rek, wax ngir Yàlla te Yàlla tax, faroo, waxoo ngir far, waxoo ngir bañ Sonko, da ngay wax rek dëgg ngir Yàlla. Da nga xam ne Guy Marius Sagna mii nii vrai député la. Liñ ko wóoloo ba yóbbu ko Assemblée nationale, moo ñu fay teewal bu baax a baax a baax. Dañu waxal suñuy soxla. Béykat yi moo leen di waxal seen soxla, nappkat yi moo leen di waxal seen soxla, liggéeykat yi. Guy Marius Sagna daal kuy joytu lay bay a gis quoi. Kuy joytu day attaqué ba attaqué ñi nga xam ne ñoom la àndal. Am na question ba mu laajte ministre bi, dégg ngeen lim ci wax. Nee na ko dafa jot nag nga leeralal ñu lii ak lii ak lii. Non, Guy Marius Sagna amul. Guy Marius Sagna it mënul wax ne koo xam ne moo ngi soog a dégg Guy Marius Sagna di wax Assemblée nationale, doo xam fan la far quoi. Doo xam moo ci pouvoir bi, doo xam moo ci opposition bi. Kenn xàmmeewul foofu noonu député bi moo far fii wala député bee moo far fee. Loolu moom kenn mënu see xàmmee Guy Marius Sagna moom, ndax Moom dëgg rek lay wax, dëgg kese lay wax, billaay walaay. Loolu moom ñëpp mën nañ ko seedeel. Assemblée démb bi moom neexoon na torop. Dalu laa ay journalistes yu bëri, mais journalistes yooyu noonu dañuy apprécier ni nga xam ne député yi nga xam ne ñoo ngi assemblée, liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, ndax kenn mënul xàmmee kii fii la far, ndax kee fee la far, ndax débat idée rek lañ fa nekkee. Débat yii nii moo war a sax ci biir réew mi, waxuma la assemblée kese de, ci plateau yeeg ci télé yeeg fépp Sénégal. Ñëpp ñoo xam ne képp koo xam ne daal yaa ngi wàcc politique, yéegalal niveau bi quoi, yéegalal niveau bi comme ni ko Sonko ak Tahirou Sarr yéegalee démb. Démb moom kontaan naa si ñoom trop, kontaan naa ci suñuy député démb, même ñi ne nga xam ne ñoo ngi ci opposition bi sax, kontaan naa si ñoom démb, ndax bi leen Sonko di wax ñoom ñoo ngi ne cel waaru, ruubi wuñ, sàgg wuñ, xaste wuñ, ñoo ngi déglu quoi. Kontaan naa ci déglu bi nga xam ne ñoom ñoo ngi ko doon déglu, ndax boroom xam-xam nag moo leen ñëwoon, moo leen seet si woon démb. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi bu ñëpp jot si waxi Guy Marius Sagna bi nga xam ne loolu lay wax. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo. Bëggee naa leen bu baax a baax.